Tomb bu ñuy fàttalante tey day tënku rek ci benn tomb, muy yaakaar Yàlla. Bokki jullit yi, bari na jàngoro yi nu dal, te jàngoro yi bu ca yées rek nga ne sa moroom. Li ñuy bari bari te benn bu nekk di wan moroomam naan maa ko moo ko yées. Yàlla na nu Yàlla musal ci yépp. Waaye ya ca gën a ràññiku ci suñ jamono mooy lu nekk nga bëgg ca, nu ne it nga wute ko na. Ana loolu lu ko waral? Lu tax mu tudd jàngoro? Fa ñu koy yaakaare di ko fa wuti ci wutin wu nekk, la leen teg jàngoro ja mooy dañu fa ne ñukk Yàlla, yaakaar ko feneen. Te bokk yi, lu wax ji bari bari, ku nit mën a yaakaar, rawatina lu muy am fii ci kaw suuf, te ñu bari duñ ca bàyyi xel ëllëg, Yàlla rek la kooko di yaakaar. Buñ demee kay ba cëgg desatut ci guy, yëf yi ne kàkk, ca Yàlla rek ngay dégg. Kon boog ginnaaw jote mooy jiitu joote, ma nga ko waxoon. Teeñoo jëkk jote rek ak ki nga xam ne kuy wéeru mu dëgër ci moom lay wéeru ji, muy subhanahu wa taala. Suñu Borom mi ngi wax ak ñun ci Alxuraan naan: lu leen soob def leen, lu leen neex wut leen ko, nu mu leen neexe wute leen ko na. Waaye nag ëllëg a ngi ñëw te lu jege la. Ëllëg a ngi ñëw te lu jege la, nit mën na ko xam. Bokk yi, kuñ digoon lu am solo ci lim bu mu war a am, bu ko wóoree ne ki ko ko dig dana ko ko jox, ndax gis na mu dig ko ay moroomam ba tey jox leen ko, lu mu def lu dul gaaw ko ko jox rek dana yàgg ci moom lool. Bu ne ko suba la, mën naa bañ a nelaw, waxuma ak weer wu dee wala déwén lay doon, wala nga toog ba mu soob ma rek ma jox la ko. Dana mujj duutu mën a lekk, duutu mën a naan, ndax duutu ko tal. Mi ngi xaar di xool ba xam ndax dana ko ko jox wala déet, mbaaru da koo bàyyi, mbaar daa am ko dox suñu diggante. Foofu fépp nag day gudd. Bu ko tegoon ci loxoy suñu Borom rek, gëm ne bu fekkee ren jii daaw la ko doon séentu, te diggante daaw ak ren li fi manqué kenn xamul nu mu toll, ñi ko tëlatut kenn xamul nu mu toll. Ki ko fi bàyyi ba ren jii mu fekkewaat ren mën na lu raw lool. Moo tax mu ne ku doyloo Yàlla, lépp lu bëgg a taxaw ci kanamam ci xeeti bànneex, te dara jiitu ci alal, nee nañ ku doyloo Yàlla, lépp lu ko bakkanam joxañ mu wan ko gannaaw. Suñu Borom nee na bu ëllëgee aljana ji ñu tudde Jannatul Mawa mooy doon këram. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci loo xam ne Seydina Ali moo ko nettali, ne Yonent bi nee na ku doyloo Yàlla, dund gu tee lay dund, dund gu neex. Bu bëggee nelaw nelaw, bu bëggee dem dem, bu bëggee dikk dikk. Ndax lan? Doyloo gim doyloo Yàlla rek, xam ne Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Waaye it fu mu mën a nekk, xel mu dal la fay àndal, ndax dana xam ne fii mu nekk, kuñ fi doyloo ku dul Yàlla rek, wàcc na ko. Misaal nañ ko lu bari, Alxuraan tudd na ko lu ëpp benn barab. Mu ne nit ñi danañu dugg, misaal dama koy misaal, ñu ne naa ciy dellu si fekk dellu si waat, danañ ko misaal ci lu mel ne ñi mas a dugg ci avion.
Léeg-léeg mu toll foo xam ne karang-karang gi day bari lool, daañ la tegal kaasum ndox muy rëng-rëng gi ni yow ba dootal kaasum ndox, ndax defe ne dee dikk na rek. Duutuñu wóolu sax kii fexe woon ba naawal ko ci kàttanu suñu borom gi. Ñoom ñoo ngi seen bopp dana toll foo xam ne duutuñ kenn duutu leen gis, dañuy làqatu ji ndax bëgguñu nit ñi di leen laaj laaj yu dul jeex. Ñooy daal li am solo mooy kenn ku nekk na toog fa mu toog te takk ndiggam ba mu dëgër rek, takk ndigg, fasten belt, takk ndigg li ana lañu ci jublu. Ndekete yoo du dara lu dul dañuy bañ rek nit ñi raj-raj loo jëm benn côté wala jëm ci gannaaw wala ci kanam, muy kaname wala muy gannaawee, ni ko sareet yi defee, bu kanamee jullootu, su gannaawee noddu, fas wa noddu wala la ca des ñëpp furu. Waaye foofa bokk yi ca la nit ñi di delluwaate ci Yàlla, dellu gu wér, doyloo ko. Da ngay dégg ñu naan la ilaha illallah, ku nekk di goon sa moroom na la maa la gën a dëgër nu ma ko xamee, maa ko gën a teewlu. Waaye ana bu ne cëpp ci jàmm nu ñuy def? Delluwaat fañ nekkoon démb rek. Xamoon naa ko, noonu nañ ma. Am na ñu naan am na ku ma waxoon ne doo dee àll mukk de, doo dee cim ndox, te fàtte woon na kooka te jamono yooyu. Laa ilaaha illallaah, ñu ko waay mën a rek Yàlla dana ko dégg, xam na lañ ca jub. Ñi xam mos a dugg ci avion yi, mos nañu dugg ci oto, nettali ma ko kenn, mu këpp, mu jóg faxasu taxaw di dimbale ñu ne ci biir, naan bettu mu woon de, ndax ki ma tàggoon léegi xamoon naa ne ko tàggoo moom da nga dellu si waat. Loolu nag Yàlla na Yàlla musal ci boobu pas-pas, ndax bokk yi ki muy wax des na xëy bis ñu ne fii lañ ko denc. Kon li nar a xew gannaawam nag koo koy waxal Yàlla. Moo tax wasaara fi bilaadillahi amina, xam ne Yàlla nekk fépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku Yàlla tegum nattu mu muñ ko, mu jox ko mu sant ko, mu tooñ ko jéggulu ko, mu tooñ ko moom ñu jéggal, mu jéggale ne tekk, ñu ne kooku lu muy am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku nag moo nekk ci kaaraange dëgg-dëgg ju wóor, ndax xam ne Yàlla mooy tege, mooy teggi, mooy joxe, mooy xañe. Seydina Musa alayhi salaam it joxe na ci misaal, moom it ci ñu Alxuraan di tudd la lu bare bari ci Alxuraan di ci joxe misaal. Seydina Musa moomu jaar-jaaram kuñ ko nett da nga xam ne Yàlla rek moo mat a bàyyee sa bopp, moo mat a yaakaar. Bokk yi koo xam ne gane na àdduna te fekk dañ ne ku gane àdduna tey góor nañ ko sàkkal pexe, jigéen ñi tollu diggante ñuy wër ba xam fu mu toll, su muccee maanaam su yewi ko ñu xool ba xam góor la am déet, su dee góor ñu ne ko cas dem ak moom ba du ba mu doxee fa naax saay. Bi Yàlla wax yoo yable ci ndaw wala ilham wayjuru Seydina Musa alayhi salaam, dane ko bul daw, bul dandu, bul daay. Yàlla mi nga xam ne moo la sàmm ba nga mën a am bañ naan toll na diggante, Yàlla moomu jógu fi te mi ngi gis. Ba Seydina Musa feeñee ci kaw suuf, Yàlla moo wax waajuram nu mu koy def. Wa awxaynaa ila ummi Musa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala tahzani wala taxaafi wala tahzani inna radduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursalin. Dalal na xelam ci biir aaya bi, jox ko ndigal, dalal xelam, dik ko teg ca, te lépp kat fekk na ko. Dane ko su fekkee yaa ngi xel yaar ndax yor xelum nit kese kese, waaye def ko ci pañe rek sànni ko ci ndox mi, te bul tiit, bul jàq, bul jaaxle, danaa la ko delloosil ba mu duggal ci say loxo, te man rek may xam ak kul ka ma xamal. Mu yaakaar Yàlla ci doomam jooju.
Teg ko ci ab pañe, dex guy daw di dem, mu ëmb ko ba mu jekk, mu teg ci kaw pañe ba, bàyyi ko mu dem yoonam. Muy tëmb ba agsi ci fa buur di toog tàkkusaan, jàkkaarloog ndox mi ak péex mi. Mu ne lële de pañe la. Firawna laanahullah. Ñu ne leeke pañe la. Ñu daal di dugg ci ndox mi, indi ko, muy ab xale bu góor. Mu ne: "Xale bu góor, ana fu ngeen nekkoon ba muy gane àdduna bay tëmb ci kaw ndox mi, mel ni ku moom boppam?" Soxnaam moom sax, bu dul woon kam yoroon, jabar lay am. Soxna nit ku yiw moo koy am. Ku mel ne Firawna jabar lay am, waaye jabar jooju rek daa gëmoon Yàlla, moo tax mënut a tudd jabar, soxna lay tudd. Mu ne ko: "Tin ma ci, qurratu aynin lii wa lak, laa taqtulu asa an yanfaana aw nattaxidahu waladan." Rikk tin ma ci, daf ko jay. Qurratu aynin lii, yow mi nga xam ne yaa ma gënal samay bët. Mu daal di xoggaliku, defe ne moo ca nekk. Mu ne ko: "Rikk bu ko rey, nañ ko fi bàyyi, mën naa am mu amal ñu njariñ." Ndekete yoo doyloo Yàlla, maanaam yaakaar Yàlla, Yàlla dana ca jaar daaneel ku toll ne Firawna. Waaye fi mu ko jaar, yow mi gën a samay bët, rikk bu ko rey, mu tin ko ca, bàyyee ko. Mooy nañ ko def doom, gannaaw mësuñu koo am. Yàlla ne: "Wahum laa yash'uruun", yëguñ li ma namm. Wa makaru wa makara Allahu wallahu xayrul makirin. Seydina Muusa moomu nag, bët set mu fanaane foog nelawut, ndax jaar-jaar boobu nit a fay jaar. Liir boo xam ne day jooy rek, luñ ko jox mu bañ, nampalkat bu ñu indi mu bañ. Ki nga xam ne moom ña bokk ruusaanu ba dugg ci pale bi, di xale bu jigéen, ne teema dem wooyi meer boo xam ne bii daal am naa yaakaar ne moom mën na ko nampal moom. Ñu ne ko demal wooyi ko gaaw, ndekete yaayam la. Wa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarigan an kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min almuminin. Wa qaalat li uxtihi qussiihi wa xarramna alayhi almaraadi'a min qabl fa qaalat hal adullukum ala ahli baytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun faradatnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha. Ca la meer ba dikke. Meer daal boo ko déggee ci waxi gone yi mooy koo xam ne weesu na di ab jànq te ak gut ci màggat, weesu na jànq, weesu jeeg te ak gut ci màggat, màggat kumur, màggat mu xuburu. Mu jox ko ween wi, daa jëkk a bañ, mu joxaat ko ko mu bañ, ba yàgg mu napp nappal ko mu nelaw, ba mu yeewoo xiif mu jox ko mu soog a nangu. Ñu ne waaw kay, yóbbu ko far nampal ko. Kooko daa yaakaaroon Yàlla rek, ndax jamono boobu Yàlla dong moo ko ci mën a génn. Kii yaakaar Yàlla nag day fekk mu am benn tomb bu gëm bu dëgër bu mu téye woon, dara mën ko ko bañ a yàqal ak lu adduna yëngu-yëngu. Seydina Moussa moom bi mu demee ba doon mag, jaar na jaar-jaar yu bari, sàmmaan na sàmm. Loolu ku dem ci sootul Xasas dana leer ci sa dégg bu baax a baax. Waaye ci tënk daal, bis daal yor na ak jur di cum-cumi topp ñax mi ba àgg ci wenn xur woo xam ne mooy fañ doon wax ca Dakaaru xuru mbukki, waaye foofa xuru till la tudd. Till ya daanaka mooy seen grand place. Mu dugg fa ak jur ga. Till yi ne xanaa lii kay Yàlla defu ko, xanaa ñun ñi nga xam ne dañuy toñ toñi di wër fu nekk ñu indi xar yu bare nii, ah nañ ko bàyyi rek. Seydina Moussa xool gis till yi bari fu nekk, till nekk fa.
Waaye amuñ soxla ci moom, amuñ soxla ci jur gi. Far coonob dox bi ak ngëmmentu dikkal ko, mu jéem a war ak cekk, war ak cekk, mënut a fexe ba war ak cekk rek. War ak cekk mooy bañ a nelaw. Mu teen na Yàlla, xam naa ne sa xam-xam bi daj na fépp, xam nga fii ma toll, sa coobare it jiitu na lépp lu xew, waaye sab dogal it bind nga ko ba teg ko. Jur gi teg naa ko ci sa loxo, dañ ma wóol di ma sàmmloo nag, waaye yow ngir yaakaar ma, waaye man yow laa yaakaar ci jur gii, naa ko delloowaat ba kenn ku nekk jël si ak jofal ak jur gu nekk jof jëm këram, dugg fa ci jàmm ak salaam, dara bañ a manqué. Daal ne gëm mu nelaw, daal di soonu rek far wéy. Bi mu yewwoo fekk daa yaakaaroon Yàlla ci juróom googu ñu dénk ko, daa fekk genn till seex yadwa di ko wàññil jur ga, di ko xàjjal till yee ca des. Yàlla ne ko Muusa, noonu rek la de, man daal ku ne ci man man ne ci yow, ku ne ci man man ne ci yow. Kun li ma urid akun laka kama turid. Moo tax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi daanañ ko wër, xulafa wër ko, ñëpp fu mu xool gis koo xam ne loxoom rek lay déglu mu yëkkati ko bam def lam bëgg, waaye la muy bëgg musu koo yaakaar ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla rek la daan ñaan. Moo tax Luqmaan moom it ñëw na ci Alxuraan. Luqmaan ab xakim la woon. Xakim mooy koo xam ne lu mu wax baat bi ca tege day wér, loo ko bett bett su waxee rek day mel ni Alxuraan la. Daa am bis mu laaj doomam, moom ngeen dégg wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ba aaya ba àgg. Di ko dénk ba naan ko boo dox ci suuf si dal dox ndànk, dox di wanu mutu ko, ndax am na ñu la fi jiitu woon dem nañ, te am na ñu la ñuy ñëw sa gannaaw, del def ndànk, booy wax del wax ndànk, bul mel ne duut guy ŋaax. Dafa laaj doomam, da ko jàngal ba di ko examiner, ixtibaar, ne ko jikko yi bu ci gën. Moo tax yaakaar Yàlla yombut de. Jikko yi bu ci gën, mu ne ko am diine. Mu ne ko su dee amum ñaareel, mu ne ko diine ju ànd ak teraanga, am diine am teraanga. Mu ne ko bu dee am ñetteel, mu ne ko diine ju am nit ki am diine am teraanga ba noppi gudd fan lool. Mu ne ko bu doon amum ñeenteel, bu ko ñeenteel, mu ne ko jikko ci rafet. Mu ne ko bu jikko ji rafet wéyee nag, bu dee amum juróomeel, mu ne ko xanaa tabe. Mu ne ko juróom benneel ba nag, muy bëgg a tontu, mu ne ko déglul, juróom yi kum daje ci yow, ku ragal Yàlla nga, ku yaakaar Yàlla nga, ku set wicc nga. Ku yaakaar Yàlla set wicc nag day daal di nekk waliyu. Ku nekk waliyu nag, waliyun lillah, daal di nekk bariun min asheytaan. Kon yaakaar Yàlla yombut. Nit ki day am diine, muy pas-pasu diine bu wér. Nee na ba ko ñaareel mooy mu nangoo liggéey, di ñaq, di wetti aw ñaqam. Bu yàggee mën naa gudd fan. Ndax lan? Xel mu dal bokk na ci yi tax a gudd fan. Bi ñuy lim ñi gën a gudd fan ci kaw suuf si jamono yi ñu toll nii rek, dañoo lim réew yoo xam ne ñoo gën a dal am xel ci kaw suuf. Waaye ñeenteel bi mooy jikko ju rafet. Koo jëflanteel dootu la bëgg a bàyyi. Waaye soo waxee tey waaw, su ëllëgee mën nga ni de, loolu nañ ko ci génne. Juróomeel ba mooy tabe. Tabe nag doonut loo am joxe ko, waaye tabe mooy loo am rek mos la ca. Te Ku la diis lu mu mën a doon nga bañ a tas yaakaaram, donte yoroo loo ko jox, nga ne ko sim bi yaakaar Yàlla rek, lépp dana baax de, am xelam daal. Yooyu la nit di boole soog a nekk ki ñu naan yaakaar na Yàlla, daal di nekk waliyun lillahi wali, nekk bari'un min asheytaan, set wicc ci seytaane. Moo tax Yàlla ne daa wax ba yàgg mu ne dalika bi anna Allaha mawla allazina amanu wa anna alkaafir, ñi des nag laa mawla lahum. Yàlla na Yàlla musal ci ñooña. Kon soppiku jamono, Yàlla nee na woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn ne lii doxiinu jamono jee ko laaj, ndax ku tudd jamono man mii nga joxañ, ndax man maay jamono. Laa tasubbu dahr fa innani ana dahr. Su fekkee nag dañuy tuumaal jamono, jàpp ne jamono daa amuti bokk, ba doxin wu way neex mën na koo doxe, nu ko neexee mën na ko, mën na naa wute. Léeg-léeg mu wut ba wut ba mel ni benn publicité buñ doon publicité baaxuk orange. Orange mel na doomi orange yi dañoo wane benn per yi ñuy naan, ñu koy wax comprimé, di ko naatalal nit ñi, naan leen boo defee ni def naa, boo ko naanee rek tàggoog coono beeg, tàggoog lii, tàggoog laa. Dal ne orange la, orange kese la. Kooku nag naan ci naan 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 lam bëgg ci lañ ko wax amu ko, mu dem ci garabu orange ci boppam nag, garab gi nga xam ne moo jur orange moom mi ngi fees dell ak doom. Ñii wane ne kuy naan doom bi tam da ngay am doole, bim ci wéeroo rek ay doom wadd, mu ne wéeru ci ay doom wadd, xaaral ma gësamal sama bopp, day di gësam. Ci gàttal ay yoon la ko def, waaye daal day gësam gësam rek, man kii orange jépp wàccandoo benn yoon wër ko, mu tëë bàyyi ne lii doyul, gësam gësamaat, gaynde na cëpp, te orange ji wër na ko fu nekk. Kon boog kuy wut del wut rek te yaakaar ca Yàlla, te fas ci yéene jariñu jariñ ca ña des rek, te bañ a ŋoor lépp yóbbu. Li indi turu dëkk bu ñuy wax bañ a ŋoor daal, loo ŋoor lu ne nga fas ko yéene ŋoor yóbbu ko yow kese. Kooka jikko yi ñu wax dajewut ci moom, kon munta doon ko yaakaar Yàlla. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal nag bañ yaakaar ko ci zahir ak ci baatin ak nu jamono mën a dikke ñu féete wook moom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.